Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Di sàkku yi ngeen di abonné.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Lépp loo xam ne ni rek jëm na ci wàllu diine, fas yéene nañ ko faa waxtaane.
Wax Mbacke Kadior TV, ñu ngi am mbégte lool seen teewaay. Di leen nuyu yéen a Mbacke Kadior TV bu baax a baax.
Nu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñi nga xam ne yëpp ñi ngi seetaan Mbacke Kadior TV. Ñi ngi sant ñëpp, yéen waa Mbacke Kadior TV, sant leen, gërëm leen, ndax fu ñu gestoo gis leen, yéen a ngi lay liggéey liggéey bu rafet, di ko ànd ak ñun na mu gën a selle. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu dem ba nekk télévision boo xam ni fu télé àgg ci àddina bi dina fa àgg, barakat Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it, fas yéene nañ ko faa waxtaane.
Mbacke Kadior TV lépp day baax incha Allah.
Ay bii di site internet bi Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Ak lépp loo xam ne ni xew-xew la bu nit ñi mata yeeg mu yëgal leen ko.
Mbokk yi ñuy topp ci Mbacke Kadior TV.
Di gërëm ñi nga xam si ni ñoom laa àndoon ci émission bi di Mbacke Kadior TV.
Mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di rafetlu ànd bi ak seen site internet Mbacke Kadior TV.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel di teewlu site bii di Mbacke Kadior TV, di rafetlu bu baax seen liggéey.
Seen télévision Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Ko lim làmbool daal mën naa ne bari na, waaye njariñ la lool. Njariñ lool nag, ngir nga mën cee bokk, da nga ciy mën a abonné, di mën a jot vidéo yi ak information yi fay jàll yépp.
Nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV, ñu ngi leen sant, leen gërëm, di rafetlu ànd ak Mbacke Kadior TV, di leen wax wéy leen di ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV.
Si na ko ànd ak Mbacke Kadior TV di liggéey bu am solo boo xam si ni waxtu nekk moo ngi koy fësal ngir yaatal lu jëm ci màggal gi. Ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant ci ànd gi ngeen ànd ak Mbacke Kadior TV, muy site bu am solo boobu yi.
Di bàyyi xel bu baax a baax site bi nga xam si ni mooy Mbacke Kadior TV. Seen liggéey rafet na, seen taxawaay am na solo, seen jëf itam mat na ci màggal gi. Na waxtu wu nekk ñooy gis seen jëf ak seen yéene ak seen pas-pas ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sëñ Moussa, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ndokkeel bu baax a baax. Sa taxawaay rafet na, sa yitte, pas-pas bi nga jox liggéey bi am na solo. Yàlla nga ci am ndam ci barkeb Cheikh Abdoul Moustapha. Site la boo xam si ni site wala site la boo xam ne ñëpp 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 ko tax a jóg, ndax site la boo xam ñëpp ko tax a jóg moom Mbacke Kadior TV, ndax site la boo xam si ni fépp foo xam si ni ab liggéeyam war na faa mën a dem, dana fa yaatal ab liggéeyam.
Kon duñ def leen loolu, sant la Cheikh Moussa, di ñaan nag sa site bi di Mbacke Kadior TV, suñ borom gën koo jëmee kanam, egg foo xam dana gën a kawe sa njort ci barke Serigne Touba. Ñu ngi koy topp baax nag, di ko siifar saa su nekk, waxtaan yu am solo yi ñu ciy def yépp ñu ngi koy topp. Ñu ngi ci ñaanal baax nga gën ci amee lu gën a kawe sa njort. Di sant bu baax nag, di la bëggee bu wér, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, suñu borom defal ñu tawfeex ak mucc, di jégalu bu baax nag.
Di siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñooy taxaw site bu am solo bii nga xam liñ ko tuddee di lépp, ndax fa la lépp bàyyi ko, fa la lépp déparé, muy Mbàkke Kajoor. Kon na fa yëfi déparé ba law ba àgg fépp ba daj fépp. Cheikh Moussa, ñu ngi lay ñaanal tamit sa site bi moom it yàlla na law ba daj fépp, ba fépp fu yoonu murit àgg rek yàlla na fa sa site bi àgg ak sa liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Di digal ñëpp, di ñaan ñëpp ñu koy topp ci seen YouTube bi di Mbacke Kadior TV ak yeneen mbooleem kii yi nga xamee ne si am na ko ci réseaux sociaux yi, moo xam ci Instagram wala ci Facebook bi yëpp rek. Lu am solo la loo xamee ne si ni ñun ñëpp war nañ ko def suñuy te.
Bi moom mooy Mbacke Kadior TV, waaye yàlla ngeen yokk, yàlla ngeen yokk ba mel ni yokku jumaa ji rek. Barke Maam Cerno Ibrahima Ndamal ñu ñuy déggee TFM, yàlla na leen ko dégg ca kaw a kaw a kaw a kaw. Yàlla ngeen yokk rek ci barke Maam Cerno Ibrahima Ndamal Daaru ak barke màggal gii. Man sax man mënu maa wax, maanaam mënu maa wax, sama xol daa seddu guy.
Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi di Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal Yàlla suñ borom aar leen, sàmm leen.
Nu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñi nga xam ne yëpp ñi ngi seetaan Mbacke Kadior TV. Ñi ngi sant ñëpp, yéen waa Mbacke Kadior TV, sant leen, gërëm leen, ndax fu ñu gestoo gis leen, yéen a ngi lay liggéey liggéey bu rafet, di ko ànd ak ñun na mu gën a selle. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu dem ba nekk télévision boo xam ni fu télé àgg ci àddina bi dina fa àgg, barakat Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise.
Woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Di sàkku yi ngeen di abonné.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV.
Lépp loo xam ne ni rek jëm na ci wàllu diine, fas yéene nañ ko faa waxtaane.
Wax Mbacke Kadior TV, ñu ngi am mbégte lool seen teewaay. Di leen nuyu ay yéen a Mbacke Kadior TV bu baax a baax.
Nu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñi nga xam ne yëpp ñi ngi seetaan Mbacke Kadior TV. Ñi ngi sant ñëpp, yéen waa Mbacke Kadior TV, sant leen, gërëm leen, ndax fu ñu gestoo gis leen. Yéen a ngi lay liggéey liggéey bu rafet, di ko ànd ak ñun na mu gën a selle. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu dem ba nekk télévision boo xam ni fu télé àgg ci àddina bi dina fa àgg, barakat Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it, fas yéene nañ ko faa waxtaane.
Mbacke Kadior TV daal, lépp day baax incha Allah.
Ay bii di site internet bi Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Ak lépp loo xam ne ni xew-xew la bu nit ñi mata yeeg mu yëgal leen ko.
Mbokk yi ñuy topp ci Mbacke Kadior TV.
Di gërëm ñi nga xam si ni ñoom laa àndoon ci émission bi di Mbacke Kadior TV.
Mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di rafetlu ànd bi ak seen site internet Mbacke Kadior TV.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel di teewlu site bii di Mbacke Kadior TV, di rafetlu bu baax seen liggéey.
Seen télévision Mbacke Kadior TV.
Mbacke Kadior TV.
Ko lim làmbool daal mën naa ne bari na, waaye njariñ la lool. Njariñ lool nag, ngir nga mën cee bokk, da nga ciy mën a abonné, di mën a jot vidéo yi ak information yi fay jàll yépp.
Nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV, ñu ngi leen sant, leen gërëm, di rafetlu ànd ak Mbacke Kadior TV, di leen wax wéy leen di ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV.
Si na ko ànd ak Mbacke Kadior TV, di liggéey bu am solo boo xam si ni waxtu nekk moo ngi koy fesal ngir yaatal lu jëm ci màggal gi. Ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant ci ànd ak ngeen ànd ak Mbacke Kadior TV, muy site bu am solo boobu yi.
Di bàyyi xel bu baax a baax site bi nga xam si ni mooy Mbacke Kadior TV. Seen liggéey rafet na, seen taxawaay am na solo, seen jëf itam mat na ci màggal gi. Na waxtu wu nekk ñooy gis seen jëf ak seen yéene ak seen pas-pas ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sëñ Moussa, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ndokkeel bu baax a baax. Sa taxawaay rafet na, sa yitte, pas-pas bi nga jox liggéey bi am na solo. Yàlla nga ci am ndam ci barkeb Cheikh Abdoul Moustapha. Site la boo xam si ni site wala site la boo xam ne ñëpp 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 ko tax a jóg, ndax site la boo xam ñëpp ko tax a jóg moom Mbacke Kadior TV, ndax site la boo xam si ni fépp foo xam si ni ab liggéey war na faa mën a dem, dana fa yaatal ab liggéeyam.
Kon duñ def leen loolu, sant la Cheikh Moussa, di ñaan nag sa site bi di Mbacke Kadior TV, suñ borom gën koo jëmee kanam, egg foo xam dana gën a kawe sa njort ci barke Serigne Touba. Ñu ngi koy topp bu baax nag, di ko siifar saa su nekk, waxtaan yu am solo yi ñu ciy def yépp ñu ngi koy topp. Ñu ngi ci ñaanal baax nga gën ci amee lu gën a kawe sa njort. Di sant bu baax nag, di la bëggee bu wér, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, suñu borom defal ñu tawfeex ak mucc, di jégalu bu baax nag.
Di siyaar bu baax nag ñi nga xam ne ñooy taxaw site bu am solo bii nga xam liñ ko tuddee di lépp, ndax fa la lépp bàyyi ko, fa la lépp déparé, muy Mbàkke Kajoor. Kon na fa yëf yi déparé ba law ba àgg fépp ba daj fépp. Cheikh Moussa, ñu ngi lay ñaanal tamit sa site bi moom it yàlla na law ba daj fépp, ba fépp fu yoonu murit àgg rek yàlla na fa sa site bi àgg ak sa liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def. Di digal ñëpp, di ñaan ñëpp ñu koy topp ci seen YouTube bi di Mbacke Kadior TV ak yeneen mbooleem kii yi nga xamee ne si am na ko ci réseaux sociaux yi, moo xam ci Instagram wala ci Facebook bi yëpp rek. Lu am solo la loo xamee ne si ni ñun ñëpp war nañ ko def suñuy te.
Bi moom mooy Mbacke Kadior TV, waaye yàlla ngeen yokk, yàlla ngeen yokk ba mel ni yokku jumaa ji rek. Barke maam Thierno Ibrahima Ndamal ñu ñuy déggee TFM, yàlla na leen ko dégg ca kaw a kaw a kaw a kaw. Yàlla ngeen yokk rek ci barke maam Thierno Ibrahima Ndamal Daaru ak barke màggal gii. Man sax man mënu maa wax, maanaam mënu maa wax, sama xol daal sedd guy.
Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi di Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal Yàlla suñu borom aar leen, sàmm leen.
Nu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte ci ñi nga xam ne yëpp ñi ngi seetaan Mbacke Kadior TV. Ñi ngi sant ñëpp, yéen waa Mbacke Kadior TV, sant leen, gërëm leen, ndax fu ñu gestoo gis leen. Yéen a ngi lay liggéey liggéey bu rafet, di ko ànd ak ñun na mu gën a selle.
Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu dem ba nekk télévision boo xam ni fu télé àgg ci àddina bi dina fa ak barakat Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.